De l'exécutif. Donc boo ko ci attaqué tey, da nga ko mënoon a attaqué pour recours pour excès de pouvoir. Léegi boo fekkee da nga ko song ci recours pour excès de pouvoir, juge bi day wëlbati ko wax ne la moom li mu def bàyyee nañu ko parce que day nekk forme exception boo xamante ne may nañ ko pour mu doxale ko yëf yi. Parce que bu ñëpp àndee jaxasoo, affaire bi pëccëxoo, il faut que ñu jël kenn ku nga xamante ne dina am sañ-sañu wax ne lii la ñu war a def, ñu topp ci.
D'accord, donc jërëjëf, jërëjëf Ibrahima.
Merci beaucoup.
Ñu ngi lay remercier bu baax ci disponibilité bi. Donc Imam, ñu bàyyi la nga wëyal. Nee na ci cas d'exception la ñu nekk.
Moom danañ nangu li ma wax, waaye imam, droit bi moom xaw na ma jaaxal trop parce que mën na toog. Ki nga xam ne tani nee nañ ko jàppal date, mën na toog ba da def nu ko neexee, manipuler, def lu ko neex, ñëw tey ne bon, lii ma arrangé, te droit du ko condamné. Bon, léegi li fi nekk nag mooy moom dans les normes, dégg naa ñuy wax, su ma rëccul woon sax dama koy laaj. Ne jàppal date, ndax dafa am jàppal date boobu fu mu commencé ak fu mu jeexee. Paraît-il que dégg naa yenn commentaire ñu ne 20 jours lañ ko may. Ba moo tax bi ñu demee ba ñun coalition yi nga xamante ni ñoo seq 19 partis yi ñu validé. Ñun bi ñu demee ba gisuñu ne Macky, président Macky nar na taxaw pour jàpp date, ñun dañu def recours au niveau du Conseil constitutionnel, won ko ne ko kii nga wax ne ko jagleel ko mbir mi te yoon jagleel ko ko, fas yéene wut a jàpp date.
Muy carence bi.
Léegi nag dañu bëgg yow nga jël ses responsabilités. Moom ci la wëlbatiku nag indi 31 bi. Indi 31 bi ne ko comme que boobu ba léegi maa ngi lay jàppaloo date, jàppaloo date. Léegi man waxul maa ngi jàpp date, maa ngi lay proposer le 31 la ko wax. Maa ngi lay proposer le 31. Mais lu tere woon président nangu le 31 boobu, waaye dafa tëb dem jàpp le 24 ñëw teg foofu, mooy question bi.
Te waroon na jiitu ci loolu.
Ah oui.
D'accord.
Waroon na ci jiitu bu doon 31, 21 danañu arrangé, 21 jours yi. Danañu
Effectivement, dinañ nekk dans le cadre.
Léegi ñiy def recours comme ñooñu nga wax. Su ma juumul muy Diop Decroix. Dama yaakaar ni recours boo koy def da ngay tënku ci li nga xamante ni légal na. Parce que boo seetee ñoom génne nañ leen, bokkatuñ. Ma njort ne xaw ma dëgg la wala du dëgg, xaw ma li ma njort lool la wala déet. Mais recours bu waree am, 18 partis yi nga xamante ni ñooy concernant, ñoom ñoo war a am lu ñuy def recours wala déet. Su ma juumul.
Seen wàllu recours da nga jàpp ne weesu na.
Non, weesu na, c'est fini. Recalé nañ leen ba pare. Ñi ci des mooy 18 partis yi nga xamante ni ñoo war a sóobu ci, ñoom ñooy gis lu leen métti ñu def ci recours. Parce que ñoom li leen indiwaat ci géew bi bañ ciy sañ a wax mooy dialogue bi Macky Sall woote, te dialogue bi amu ci place.
Effectivement, dialogue bi sax Conseil constitutionnel daf ko rejeté tout bonnement. Parce que jàpp na ne méngoowul benn yoon ak le cadre légal ak li nga xam ne.
Xel du jariñ lu dul xalaat.
Moom la ñu Conseil constitutionnel, constitution bi digal. En tout cas ñett ci candidat yooyu nga xam ne jàpp nañu ne dañ leen spolier, Aminata Touré, docteur Abdourahmane Diouf ak ki nga xam ne mooy, tur bi rëcc na.
Moussa Diop.
Bougane justement, mu Bougane Moussa Diop moom bokk jotul woon bokk.
Ah ok.
Jotul woon bokk. Ñett ñooñu daal ñoom dañu nangu ne dañuy jël lépp teg ci suuf ngir Sénégal mën a avancer. Alors Saa Wolof, dañ lay jox kàddu gi, bu ko defee yow tam sur le même point, déglu nga juriste bi lu mu wax, nee na ci cas d'exception la ñu nekk ba tax mbir mi ñu daal di koy rétrécir, wàññi jours yi. Ci sa xalaat, loo ci am?
Waaw, damay laaj ndax jalgati code électoral ak jalgati constitution, lan moo ci gën? Maanaam bu demee ba mënta ñàkk. Ndax yow li wolof di wax dooma jara jooy waaye du mbootu.
Constitution de moo féetee kaw.
Waaw, moo féete kaw. Te bu fekkee ne topp nañ leen ci lii pour ñu gën koo yaatal, mooy dañuy jalgati constitution bi. Constitution bi dafa ne le mandat est de 5 ans. Waru ko jéggi, waru ko gétti. Moo tax bi fi xam nga waa PDS, man bàyyi ma Diop Decroix, man moo ma gën a naqari ci affaire yi, parce que nag am na fu mu fare réew mi. Man loolu maanaam ñàkk fayda gi gars yi nekkee quoi, waruñ ko ci woon a boole. PDS dama toog fii wax naa la ne Macky dalee ni nax lu dul amnistie bi ñoru ko. Amnistie bi bu fekkoon ne 83 députés yi képp la yaakaar ak li imaam yi di waare ak jouru ensemble bi, bu amee débat, débat boobu mën naa tax ñooñu xoolaat seen bopp, am ci lu mat ñett wala ñeent wala 10, parce que am na ci ñu am jom nag quand même, xaj na. Mën nañoo bañ a voter, wóoru ko. Léegi pour mu am certitude te moom li mu soxla mooy majorité, kon faaw mu am PDS. Te jàppoon na ne waa PASTEF duñ ko voter, donte nag am na ci waa PASTEF yu ma dégg yoo xam ne ci député yi Liñ doon wax mënoon na yegg ci même buñ dindi woon nu mu tuddati crime de sang yi ñu voté ko. Te man loolu dama jàpp même loolu sax, avec loolu sax waruñ koo voté. Foofu kon li mu bëggoon te problème bi mooy Macky am na lu ko dab. Xam na lan moo tax muy amnistie. Bëggul waa Pastef.
Te nga bañ ñëw Suñu deuxième point bi.
Du nitu jàmm. Ma ne waaw, non, waaw, mais ci Waaw, non, ci fii laay waxee, maanaam li waral.
Brosser ko rek. D'accord.
Maanaam waa PDS di wax. Li leen induire en erreur foofu la nekk, moo tax faaw mu andi ko.
Très bien.
Mu dem ba ci digg bi ñëw ne dafay waxtaan, indi dialogue. Xam na leen a yaakaarloo mooy jékki-jékki nañ digal ko, wax ko ne ko, parce que dañ ko laaj Conseil constitutionnel ne ko na tànn gàpp bi gën, maanaam àpp bi gën ci àpp yi, muy dans le meilleur délai. Lan fan ngay samp meilleur délai? Mooy moom fa mu yem, maanaam mënut a def au delà de 2 avril.
Tout à fait.
Te le 16 la Conseil constitutionnel bind, muy alxames. Kon diggante le 16 boobu, le 16 janvier bien sûr, ak le 2 avril, lan mooy àpp bi ci gën? Mooy le 3 bi weesu ak le 10 bi ñu jam. Leer na nit ñi, Macky Sall demul def liñ ko sant, parce que laaj na leen, wax nañ ko xalaatam. Moo ne bañ ko waxee 2016 daf cee plongé ne liñ ma wax nangam nangam. Tey daf ko arrangé wut parce que faaw mu amnistier. Wax nañ ko loolu, defu ko. Muy guddal mbayum noor, woote dialogue boo xam ne ñooñu kenn mandaté wu leen. Lan lañ fa wax? Suñu ay baax a fa yàqu, suñu pas-pas bu fekkoon ne ci ñoom la aju, parce que am na lu fa xew loo xam ne ni neexul ñu baree baree bare. Kon loolu moom moo fa suñu sag daal moo fa sàggee ko ñun waa Sénégal. Mu ñëw, waa opposition bi bind Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel moom it wax ak moom. Daal di ne ko, bi mu ko waxee, wax ak moom ne ko dialogue boobu gisul ne joxu ko daal solo, ne ko nag jàpp naa le 31, moom mu xam ko. Léegi loolu ko Conseil constitutionnel wax ginnaaw bi la, mais waa PDS lim leen gëmloo mooy ca dialogue ba dañuy jàpp ne mën nañ ci dara. Conseil constitutionnel waxagul, dañuy jàpp ne mën nañ ci dara ba ci bis bi. Boo gisee fast track bi, parce que jeudi la ensemble waroon a dem.
Lañ ci nañu voté.
Voilà, ci mu waroon a voté affaire bi. Mu def ko mode fast track. Man foofu sax damay wax ne député Pastef yi wala Yewwi yi mënoon nañ, xaw ma ban possibilité lañ amoon ba mënoon ko tardeel, jaroon na ko. Parce que bu fekkoon Conseil constitutionnel wax tey moom, PDS doo ko ci dégg, ndax ñu ñoom ñoo le seul perdant ci kii bi bu amee PDS la ak Barthélémy Dias. Kon foofu dafa am loo ci jàngate, mooy ñoom dem nañu ci bis bi. Bu lan la ñuy wax ci jour boobu? Ne ñoom ñi ngi déglu waa Pastef, parce que jàpp nañ ne waa Pastef dañ ne wax dëgg yàlla am, ndax bu fekkee ne yow su kii bi yow lay gën a ñeel, ñoom lañ war a bàyyi seen ay militant, ñoom lañ war a bàyyi seen leader wala nangam nangam, ñoo ko war a gën a bëgg. Mais ñu wane ne ñoom askan wi lañ fi nekkal.
D'accord.
Defuñ ko. Kon foofu lan nga fi gis mooy PDS ñàkk na lépp ci lu mu yaakaaroon, maanaam wane na ak cuune. Léegi amatuñ lenn luñ mën a def lu dul lii pour wax, parce que au moins lan la ñuy wax seen militants yi. Léegi yow boo doonee PDS conscient ci affaire, da ngay xam ne yow bu amee koy mere, Karim Wade ngay mere wala Macky Sall, parce que ñeene amatu ci dara luñ la wax. Bu dee problème li nga doon jàpp indi évoqué ay Rose Wardini nekk loo mën a kii amatul. Looloo tax ñoom ñu jàpp. Léegi nag li ñu bëgg a jàppee comme crise, heureusement que loolu amu fi, mooy Conseil constitutionnel jàpp le 31 nga ñëw le 24. Man dama wax ne bu gars yi may Macky Sall fu muy mën a jàpp. D'ailleurs moom sax am na li mu bëgg ba pare. Li mu doon wut mooy fexe ba amnistie am, même passation de service léegi ragalatu ko, parce que la taxoon mu koy ragal ba mënoon évoquer lii, léegi loolu amatul. Mooy amnistie am na. Kenn mënatut, en tout cas automatiquement soo ko bëggoon a gàllankoor wala nga bëgg ko fee yeexal wala def beneen ate wala jàpp ko wala yu demee noonu, mënatoo ko, parce que amnistie bi, amnistie au moins pour nga def ko da nga dajalewaat député yi, wala président bi def projet de loi wala député yi def proposition de loi, ñu mën ko càmbaraat. Mais moom kon dana fi rëcc dem Maroc wala dem fu ko neex ak neex. Moom dafa yóbbu waa PDS ci biir, da leen a def comme xale.
D'accord, daf
Loolu mooy wax ji. Man nag Decroix bi ci bokk, loolu doo nga ma ci naqari. Bu du woon loolu, sëñ bi nag li muy wax ci avocat bi yu technique yooyu nag nañuy kii ak saawu la fi loo fi wax ci tubaab ñu indi ko ci. Li mu fi joxe comme exemple lenn la rek, mi ngi mel ni xar mi nekk ci kër gi. Ñu ne dafa naan lu ëpp wala dafa nangam ak nangam, mbëkk. Xar mi nekk ci biir kër gi di dañ ba mbëkk foo xam ne wala nangam nara dee di caddi caddi ndax mbëkk bi mbëkk miir bi. Bàyyee nga kër ga nangam ak nangam, taaw baa ngi fi. Boo yéexee xar mi médd, ndax da nga leen di xaar te bàyyi rek ka war a rey, te dañ ne woon bàyyi mooy rey.
Ñun ñëpp ñu wax ci léegi ndax taaw bi.
Taaw kay day jël responsabilité.
Day jël léegi nag loolu lañ def kon bu ñu fonto loolu laa bëggoon wax kii bi rek.
Ok, pour yombal ko.
Voilà, yombalal ko.
Jërëjëf, merci beaucoup Saa Wolof, sa njëriñ moom am na fi moom, jërëjëf. Mourtala, balaa ñuy ñëw ci imam Mourtala, yow itam dégg nga juriste bi li mu wax. Waaye au delà sa xalaat lan la ci point bi?
Bon, d'abord man je pense que damay rafetlu taxawaay Conseil constitutionnel, parce que ñun dañoo bokk ci ñi nga xamante ni gannaaw ba ñu taxawalee mouvement yi fi juddu fan yi weesu, dañoo gëmoon ni plateau bu ñu mësoon ti toog wala conférence de presse bu ñu mësoon ti def, dañoo wax ak waa Conseil constitutionnel, wax leen ne ay Sénégalais ngeen, Sénégal moo leen war a gënal benn parti. Et je pense que loolu appliqué nañ ko tey. Ñu leen ci féliciter seen courage. D'abord courage bi Macky Sall jëlee ni day dàq élection yi, ñun bañ gàntal. Mu jëlaat li mu jëlaat, indi dialogue, ñu bañ gàntal. Ba pare tegaat ko ci yoon ne ko da nga ko war a organiser durée tel, wax ko mu leer nañu. Donc loolu day indiwaat.